Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu si bari di si mën a jot. Moo ngi noonu, mardi le 24 décembre 2024, ñëw nag si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu ama am solo jëm si vidéo bi. Maanaam nag jamono bi nga xam ne nag mën nañ ne ñu ngi nekk si rupture, comme ni ñu koy waxee saa su nekk. Mu mel ni que ne nag jamono bi am na ay xew-xew yoo xam ne moo ngi am, ndax kat dañuy bàyyi mbir yi di continuer nii am déet. Loolu nag tey si lu ñëw ak ay jàngat yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak ñenn si patriote yi, ñu daal di koy def si vidéo bi, mu nekk ay analyse yu pertinent waaye nekk ay révélation yu ama ama am solo. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, mbégte la ñuy am saa su nekk si topp bi ngeen ñu topp. Ñu teewlu vidéo bi.
Voilà, ñun ñëpp gis nañ situation yi fa am, comprendre. Voilà, est-ce que train de vie état bi laa la wax, salaire ministre yeeg DG yii di fayeeku 5 millions, parce que jàpp naa ne tamit benn DG di fayeeku 5 millions boole ko 4x4 ak yeneen ak yeneen ci ay avantages si réew mu ndóol mu mel ne Sénégal, nga xam ne bokk na si 75 réew yi gën a ndóol. Mbokk yi, est-ce que loolu waruñ koo seetaan? Parce que projet bi, wax dëgg Yàlla, du projet boo xam ne pour bànneexu la, ah, wala noo saka gundaandaat wala ay avantage wala ay privilège, déedéet. Projet boo xam ne moom, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne sacrifier nañ seen bakkan, sacrifier seen vie. Wax dëgg Yàlla, loolu mënatul neex, ndaxte lum neex neex neex, boo xalaatee ñooñu rek, daanaka sa àdduna day tukki. Ñoom ñu ngi yaxanal nag, ndaxte am na ay kuréel yuñ tas, am na ay kuréel yuñ tas, voilà. Waaye dama ne fii réew mi toll nii ak situation yi, est-ce que jarul salaire ministre yi ak DG yi ak député yi ñu wàññi ko, gën a yaxanal waat? Voilà, sama xalaat la rek, xalaat bi tamit mun naa bañ a jub, parce que Sénégal, gars yi, ndóol gi yaatu na, métti na, nit ñi du amatuñ sax courage pour dem hôpital, parce que da nga naan boo fa demee ay analyse. Imaginez temps yi am na koo xam ne dem na hôpital, mais cinq analyses lañ ko bindal. Yow kuy daw 3000 booy dundee wala 5000 booy dundee, c'est-à-dire li nga war a dundee suba tey nga koy liggéey, wala li nga war a dundee tey tey nga koy liggéey. Da ngay dem jaay jën, wala nga ñëw benn dàll, wala bu dee tailleur nga, wala bu dee maçon nga, nga def manœuvre, ñu fay la, nga mun a dem yóbbu kër ga pour ñu taal añ. Comprendre ngeen? Mais kooku nan la mun a defee ay analyse yoo xam ne 10 000 lay fay wala 15 000 lay fay, cinq analyses, ah, 10 000 francs, 10 000 francs rek, cinq analyses, loolu 50 000 la, te fekk ordonnance ñëwagul. Lii kay mooy toogal nga xaar sa dee rek. Nga gis ku war a def opération, ñu koy laaj ay 250 000, 300 000, si koo xam ne nii sa waay day for wan. Loolu mooy demal dee rek. Ah, wax dëgg Yàlla, affaire bi tar na trop trop trop, sama gars yi. Voilà, état bi nag, comme mu ngi door a ñëw, ah, ñun de ñu ngi leen di bàyyiloo xel, di leen lëntulu si Yàlla. Xam naa ne baat boobu ñu bari duñ ko xam, waaye gouvernement bu Sénégal, encore une fois, ñu ngi leen di lëntulu si Yàlla, di leen ñaan ngeen bàyyi seen xel. Askan wi sonn nen de, buñ ko waxee buñ ko waxul. Voilà, comme te budget 2025 nag leen doon yaakaar atara ko ngeen woote ko, incha Allahu taala. Kon ñun ñu ngi xaar, kon niñ ko waxee, parce que ñu ngi dégg naan am na koo xam ne jël na oto di ko may mbër. Yow balaa ngaa jël oto di ko may mbër, su fekkee xibaar bi lu wér la, yow loolu mënoo ko woon yóbbu ci hôpital yi, ah, jàppale nit ñi social. Man à l'époque Kaolack, gars yi far baax na, mais xam nga li bon mooy parparloo. Te gis nga la ma doon wax ci nguuru Wàdd, moom lay waxaat tey. Gars yi, dëkk suñ dénkantewul dëgg ak muñ, xam leen ne ci catastrophe la jëm. Tey nguur yi nga gis ñu échec yépp, seeni nit ñoo leen ko yóbbee. Sénégal nag, Su fekkee dafa ànd, dafa dem jokku ci sëriñ, soo ko laalee mu jóg fépp nag, ci kuréel yëpp, bàyyiwuma benn kuréel. Bu fekkee dafa supporter mbër, mbër ma kenn du ko laal. Bu fekkee dafa supporter ab journaliste, kenn du ko laal. Te yonente Yàlla Muhammad si boppam, Yàlla lim ko wax, yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ak lim koy bëgg-bëgg, ak lim koy fonk yëpp, ak lim koy xormaal, mais daf ne ko ragalal Yàlla. Nekkul yonent bi dafa ragalul Yàlla de. Ñun xam nañ ne ci ragal Yàlla Moustapha alayhi salaam mooy numéro 1, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax biñ laajee suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, daf ne jikkoom mooy alquranu karim. Te alquranu karim jub la ak ragal, du dëgg. Kon bu waxee ne kooku mooy jikko, loolu mooy jikkoom, kon kooku amul lu ñuy naatable ci ragalam Yàlla ak njubam, mais Yàlla da koy ñaax. Te tey ñun ñi amul kenn ku sañ a taxaw wax sa moroom ragalal Yàlla, koo ko wax dootoo ko defati. Waxuma la muy sëriñ wala muy mbër wala muy politicien wala wala wala. En tout cas, ministre de la santé na góorgóorlu. Voilà, ministre de la santé na góorgóorlu. Voilà, encore une fois, wàññi ceeb, wàññi lépp baax na, mais sénégalais yi sonn neen lool lool lool, soxla neen ku leen dimbale. Noonu la demee tamit ci mbirum courant bi ak mbirum ndox mi. Waaye comme ni ma koy waxee rek, il faut ñu muñ sama gars yi, il faut ñu muñal leen. Waaye dafa am loo xamante ne que ni urgent la, bokk na ci santé Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee, nit ñaa ngi dee comme weñ, nit ñi amatuñu courage di dem ci hôpital yi, ndax hôpital yi boo fa demee, li nga fa war a fekk mooy satisfaction. Yow da ngaa nekk ci njàqare, ñu defal la. Waaye au contraire, tey boo fa demee, voilà, da ngay gis nit koo xam ne day am urgent, hôpital boo dem ñu ne la fees na, nga jël taxi di wër ak malade bi, di wër ak malade bi ba mu ñàkk bakkanam. Par des fois nga indi urgent, ñu koy négliger. Boo amul xaalis kenn du ko laal. Subhanallah, soo amul xaalis kenn du ko laal, boo jëndul ticket kenn du ko laal. Mais ba tey yaakaar tasul, yaakaar tasul. Waaye en tout cas ñoom nañ ci bàyyi seen xel, parce que léegi soo ba ñu bëri boo gisee tey amatuñu courage pour am njaboot. Noonu la sa jabar ni muy ëmbee ba ni muy amee doom, soo sa loxo bu jotul sa ginnaaw, loolu fitna la. Visite ya, analyse ya, rajo ya, xam nga ordonnance ya. Mbokk yi, yal na Yàlla taxaw néew gu doole gi, yal na Yàlla taxaw néew gi doole gi. Ñi nga xam ne am nañ ba woomal, Yàlla may leen xol ak xel ñu mën a jël ca lañ yor di dimbale néew gi doole gi. Yàllaahu antal ganiyu wa nahnu alfuqaraau ilayka. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.